بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Dafa mel na comme l'islam nu tax di wax, te nga dindi xelam soog koy jëfloo, jëfloo nga ko ci lu dul yéene ak pas-pas. Te l'islam lépp lu pas-pas ak yéene dàqu amatu ca soxla, ndax Yàlla bind nit ba noppi goreel ko, ni ko nangam laa bëgg, jox naa la ci sa ngore, boo bëggee def, soo bëggul bàyyi. Ba moo tax xam-xam yu demee noonu am na, wante duggul nag ci cadre l'islam, ndax l'islam dafa fonk nit de xam-xam buy rëcc ci xel du ko jëfandikoo. Te it topp goo tayul neexul ci xolu Yàlla. Yàlla topp goo tey rek a neex ci moom, ndax danga ko wan ne ko gor laa ba noppi topp la, boobu rek la bëgg. Waaw, boobu rek la bëgg.
بيت الولايات مفتاح الظلام.